Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokk internet, daleen ak jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221. Ab xibaar li soxal kon premier ministre di Ousmane Sonko, jamono jëlee rek kon dañ nañ koy officialiser gannaaw kon passation de service biñ doon amal niki tey jëlee diggante ak moom ak maître Sidiki Kaba. Ci boobule passation de service nag, moom Sidiki Kaba daal di ci yëkkati ay kaddu, félicité actuel président de la République Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre di Ousmane Sonko. Ci boobule passation de service yi tamit daal di yëkkati ay kaddu cant ak ngërëm añal nag askanu Sénégal ci li nga xam ne rek kon dañ nañ koy jaarale élection présidentielle yi lee nekk nag ay élection yu transparente, waaye tamit élection yu amul benn werante. Ci noonee moom maître Sidiki Kaba kon gannaaw bi nga xam ne rek dañ na jébbal leng yi kii di Ousmane Sonko nekk actuel premier ministre, daal di xam ne ni kon am na yaakaar bu baax a baax moom Ousmane Sonko kon dina liggéeyal askanu Sénégal comme rek niñ ko bëggee. Gannaaw kon bi nga xamante ni dañ nañ koy jébbal leng yi, moom Ousmane Sonko nag kon jamono jile rek officiellement dañ nay jël fonction à la primature ci boobule cérémonie de passation de service bi nga xam ne kon moom lañ doon amale. Ci noonu tamit moom nouveau premier ministre moom mi kon tardé wul benn yoon di remercier way tamit di féliciter ki nga xam ne kon moom la wutu jamono jile di maître Sidiki Kaba mi nga xam ne dañ na yàgg servir askanu Sénégal. Ci noonu tamit daal di koy féliciter également ci année yu yàgg yi nga xamante ni dañ na koy def de bons et loyaux services au sommet de l'État. Ba tax nag kon ci noonu moom premier ministre Ousmane Sonko dañ ne xam ne ni fan yi di ñëw rek dinañu installé kon l'ensemble du gouvernement ci nu mu gën a gaawee ñeel nag kon différents départements ministériels ngir nag être opérationnel. Nekk kon yooyu les kàddu yi nga xamante ni rek dañ nañ ko fa yëkkati ci boobule cérémonie de passation de service bi nga xam ne kon dañ nañ koy amal niki tey jii diggante actuel premier ministre di Ousmane Sonko ak kii di maître Sidiki Kaba. Nekkoon boobule xibaar bu ñu indiloon, ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé, waaye tamit ngeen bës cloche de notification bi ngir ngeen di mën a jot suñu ay xibaar saa su ne. Jërë ngeen jëf.